Légère, maanaam bu nu woyofal kàddu yi mu daal yëkkati. Ba tey ci ki nga xam ne nag moo di kàddu Dame Mbodj, nee na loolu dafa mérité nu ubbi si ab enquête bu yaatu, waaye aussi yoon daal di def li nga xam ne nag moo di liggéeyam, nu appliquer strict de la loi, maanaam yet bi moom na daal di dal, ndax lii bu nu bàyyee mu jàll, daanaka ab précédent dangereux la pour la République bu fekkee dañ ko déglu ba noppi bàyyi ko mu ñibbi. Alors tey en phase ak ki nga xam ne nag moo di Dame Mbodj par rapport ak kàddu yu Doudou Wade yëkkati.
Sérieux, sans blague, yow seetaan nga ñii dem. Sérieux?
Seetaan naa si tuuti.
Non, waaw, tuuti.
Seetaan naa si tuuti rek.
Ñoom ñun ñoo fi nekk di wax, man ak yow, mais ñoom réussir nañ liñ bëggoon.
Réussir na.
Réussir nañ. Dañ koo togg, natt ko, toggaat ko, natt ko, toggaat ko ba mu baax, teg ko. En commençant par télé ba. Ña nekk ci nguur gi arrangé wu ñu leen te bëgguñu leen. Loolu mooy njëkk. Dañuy politique. Ñaareel ka koy présenté. La Yàlla xam doy na, boo ko waxee mooy dëgg, boo ko waxul mooy dëgg. Man bi ma ko gisee Farba luubal alalu réew mu, ñu ne Farba dafa, ñu ne Farba dañ koy toppee alal, dañ koy toppee dara. Ñu ne rapport de ko cité, autant pour moi. Ma dégg ko mu toog ci télé bi naan ku feebar, hôpital mooy sa place. Te xam ne ni ñii feebar bi ñuy wax amul, ma ne magum tappalee ngi nii di am. Waaye duma bett. Boo ci amee site internet ca démb ca ngoon, site ba moo njëkk a ne benn waaye la ñu jox micro bi, foog ñu waxante dëgg. Réew mi naa fekk ko yàq. La ñu dem jël benn waay mu ne ku mënul tukki ji, demal nga agressé ji. Kooku nag bu nekkee doomam wax loolu, bu bàyyi ja toogee ca télé ba ñu wax li ni mel, duma bett. Loolu duma bett. C'est-à-dire mooy beneen bi nga toog nag organiser koo woo Moustapha Diakhaté. Koo xam ne boo ne ko koo gën a bañ ci àdduna, mu ne la Ousmane Sonko. Nga woowe ji kan Doudou Wade, ñu ne dañuy sauver république. Ñaari mag yu toog sauver république kay mooy nañ te ay ñaari mag yi nee nañ dañuy sauver république de. Waaye ñaari mag yi ñooy poobar. Nee nañ Sonko ak Diomaye dañoo war a tas, ku ne daa jël war a ñooñu dañuy sauver république. Lan nga ci gis? Doudou Wade li mu wax leer na. Loolu nag jaru ngeen wax ne dafa rëy de. Ay lii Dame Mbodj di wax nii, li ngeen war a wax waxoo leen ko. Yéen ñëpp ngeen ci am part de responsabilité. Ñëpp ñiy jóg, képp ku noppi ci réew mi démb yàggul, ku ci noppi woon tey waroo leen wax. Boo leen waxoon ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye na yoon def liggéeyam, li ni mel du xew. Bukki bu yebee waxamaane ca doxin wala. Est-ce que yéen bokk ngeen bi ngeen faloo boobu ak tey fëgg ci table bi wax Bassirou Diomaye delloo ñu suñu projet? Waxoo leen ko. Mais boobu ak tey lan ngeen wax diggante Sonko ak Diomaye? Bu non nañu ko, maanaam nañ ko waxtaanee. Mais Sonko lan lay wax Diomaye? Réew mi manque autorité. Sonko lan lay wax Diomaye? Que justice na def li nga xam ne moo di liggéeyam. Est-ce que réellement bu justice boobu defee liggéeyam, li ni mel dina am? Yéen da ngeen bokk ci li ngeen noppi, li Sonko wax, yéen ñëpp boo leen ca waxandoo woon tey paa yi du ñu toog am lu ñu wax. Mais depuis bi ñu leen falee booba tey, Sonko ngi porte benn combat boo xam ne moo ngi naan waa ji delloo ñu suñu projet, nekk ci la jub jubal jubbanti, moo ngi naan réew mi dafa manqué autorité, et yéen ñëpp da ngeen noppi. Et pourtant tey mën ngeen toog ne li Doudou Wade da ngeen cee participer, boo leen ko xamee wala boo leen ko xamul. Boo leen fëggoon seen loxo ni Ousmane Sonko fëggee ci table bi, ñu ne Diomaye delloo ñu projet bi, lii du xew. Parce que lu tax lii yëpp xew ci réew mi? 2 ans nga leen bàyyi ñu doxal, 2 ans nga bàyyi leen ñu doxal, 2 ans yoo xam ne ba nga ñëwee fëggoo ci table bi. Mais après ñoom laa man aw ma co loo cee wax. Yow yaa ne jub jubal jubante, ni ma koy wax waxaat ko. Paa yi ñoo toog de wax lan coup d'état. Li fi xewoon 2021 ba 2024 lu mu nuru? Diomaye moo ne lan? Bu Diomaye lañ fi tegal musique. Mu ne lan ma baal leen. Ñu ne ko déedéet.
Mu ne lan buñ ko baal, buñ leen baalee dañu koy Mu ne lan ñafal ñafal.
defal. Ñafal ñafal.
Baal na leen, ñoo ngi koy defaat. Boo leen ñafoon yii yëpp du xew. Yow nee nga boo leen baalee dañu koy defaat. La ngeen baaloon la ñuy def, ñoo fi rey, ñoo fi toog ànd seeni ndaje, ñu ci ëpp ci ñoom plus de 80 personnes dee fa, ñoo fi dàqoon ay élection. Yow xam nga ne ñii ñoo fi recruter ay nervi, xam nga ne ñii ñoo fi jënd ay armes, xam nga ne ñii bëgguñu la, bëggaantuñu la, xam nga ne ñii tey bu ñu jógee di la jàppale gëmuñu ko, xam nga ne ñii ñàkk pexe moo tax tey ñu lay wax lu baax. Nga xam ne tey fii réew mi sooxe yi parce que justice bi la. Yow mi nga xam ne tey réforme ya fa mu mën a am bokk nga, boo ko defulee nag ñooñu aussi dañuy xool li nga xam ne mooy fa nga toog. Pape Malick Ndour toogu fi, Pape Malick Ndour toogu fi, waxul li ni mel. Fu mu mujj?
Fenn.
Télé boobu TFM amul woon benn rapport bu fa toog société civile ne woon ne peuple ba bu ñu meree dañuy wàcc sat lii ba jël ay armes, waxuñu ko fi woon. Ban télé lañ toog waxaat li ni mel? Lii ñoom dañ koy mettitlu. Fii amul benn fugitif boo xam ne daw na fi. TDS lan ne dafa coupé signalam.
Oui.
CNRA fan la nekk?
Présidence.
CNRA boobu lu mu wax presse yooyu, nañ leen joxaat seen signal.
Signal, oui.
Tey est-ce que yaa ngi xaar ay sanctions ba tey si CNRA? Ana CNRA? Ana CNRA face ak li ñu wax? Dégg nga CNRA mu wax?
Déedéet, réagiragul de.
Te pourtant bu nekkee Cheikh Bara Ndiaye ñu jóg. Léegi lan nga leen di waxal? Ñun sénégalais li ñu war a def def nañ ko. Nee na yow doo falu, fal nañ la, jox nañ la, amul ku la gën a légitime. Ñii ñëpp xam nga ne ñoo yàq réew ma. Ñii ñëpp tey nga ne leen da ngay woote réconcilier jubóo. Ñii da nga mérito dialogue ak ñoom. Yaa dialogue ak ñoom. Bi nga ñëwee boo génnee woon yet bi, boo génnee woon yet bi dal seen kaw, li ni mel du xew. Waaye yaa woote dialogue, yaa woote dialogue. Xam nañ ne rapport yi ngi tege, ñii ngi dem, ñoo ngi dikk, mais ñooñu xam nañ ni Fulbert Sambou dee na mujjul fenn, Didier Badji dee na mujjul fenn, 80 personnes dee na mujjugul fenn.
Jógul fenn.
Ñooñu ñoo ne woon boo leen ñëwulee jël nguur gi ñuy jox ko ñeneen. Mais ñooñu buñ gisaatee ñeneen ñu ko jox dañ leen koy jox.
Ragal naa ko.
Foog ñu xam ne sénégalais la ñu war a def ak ñoom def nañ ko. Sénégalais bu nekkee autorité la ñuy wër, ne jox nañ nit ab autorité.
Oui.
Bu nekkee cër jox nañ ko ko, jox nañ ko ko. Léegi nag bu wootee juboo, li ni mel yëpp après ñoom buñ ko nangoo ñoom la rek. Mais paa bi li mu wax, man bi ma ko déggee démb dama ne ñaara mën a am atee yokk wala ñoo ko tey. Mais bi ma leen gisee ñu toog gis paa bi di zen zen lu.
Oui. Moo Dame Mbodj nee na ko la jeune.
Ah.
Dame Mbodj la jeune la ko
Ma gisee démb paa bi de, ma gisee paa bi démb mu solo, ma ne ko ki moo xool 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 et c'est malheureux. Et li gën a pire ci genre gi mooy ñi nga xam ne nee na def nañ lépp ci réew mi.
Ne ko la jeune di la ko woowee Dame Mbodj.
Mais Leen na ci xew, ah.
Ne ko la jeune.
Leen na ci xew. Leen rek a ca xew. Ñàkkum autorité la. Bu ñu demee ba ca réew ma ñu ne nit ki dafa luubal, rapport jàpp ko, nga gis ne waa dëkk ñenn ñi ñooy dem fëgg ji porte ka sax ne leen génnee leen.
Génne leen.
Ka réew maa ñàkkum autorité rek.
Doy na waar de.
Léegi yow loo cee wax? Mënoo cee wax dara.
Wallaay mënoo ci wax dara.
Léegi nag ki yor nguuram mooy xool. Est-ce que dina nangu ñii la ñuy wax? Parce que ñoo ngi koy wax, ah. Ñoo ngi continuer.
Oui.
Parce que xam nañ ni du ñu ñëwati ci réew mi. Mais ñooñu bëggoon nañ taal réew ma, bu ñu ko mënaatee taal dañ koy taal. Léegi nag ñoom nañ jël seen responsabilité. Léegi maa ngi taaxiru di xaar. Maa ngi taaxiru di xaar communiqué wu CNRA fan lay mujj incha allah.
Ndax dinañ réagir. Alors Daouda, fan yële ci ginnaaw ay avocat Ousmane Sonko dañoo defoon conférence de presse, am information yu nu jox di nu xamal ni saisir nañu madame Yacine Fall, mu saisir le premier président bu cour suprême wala cour d'appel pour rek nu ubbiwaat li nga xam ne nag moo di dossier Mame Mbaye Niang, cour suprême pour nu ubbiwaat li nga xam ne nag mooy dossier Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ci mbiru Prodac.
Boobu ak léegi ñu ngi doon xaar lan moo war nekk réaction ñi nga xam ne nag ñoo di avocat yi, parce que boobu le dossier daanaka le comité bu madame Yacine Fall tegoon loolu validé na li nu mel. Même aussi le procureur général joxe na avis bu favorable pour ñu ubbiwaat boobu le dossier. Nuy toog di xaar lan moo war nekk décision wu li nga xam ne nag moo di Cour suprême. Suba incha Allah bu 17h jotee, ay avocat wu Mame Mbaye Niang dana fas yéene organiser aussi seen conférence de presse pour rek waxtaan ak sénégalais ci dossier boobu nga xam ni boo moytuwul dinañ ko ubbiwaat fële ca Cour suprême, ak yu bees yi nga xam ni am na ci, comme kii di Pape Malick Ndour nga xam ni boo moytuwul dinañ ko placer sous mandat dépôt.
Oui, bon, dañuy point de presse. Waaw, mën nañ def seen point de presse, ñëw wax ci dossier bi. Waaye leen moom dinaa la ko wax, lu ñu wax ci dossier bi. Lépp luñ la wax ba ne la loi organique bu Cour suprême moo waxul ne révision war nañ ko moo am, bu ñu la waxee lu ni mel, waxuñu dëgg. Leneen lu ñu la wax te wax nañ ne la révision waxuñu ne révision warul am. Ku la ko wax ci ñoom waxul am. Article 92 ba 93 ba da koy wane. 95 ba, en cas bu Ousmane amee dëgg, li ni mel day ñëw ci ñoom. Beneen bi, ku la wax ne révision boobu mënul am ndax fee bu bees am na, wii fee am na ci li nga xam ne moo di rapport ba nga xam ne defoon nañ ko ca Prodac. Ba ñu demandé ne leen ndax rapport am na, dañ ne woon rapport amul. Rapport boobu nekk te am na depuis 2018. Li ni mel nag jàpp ne ci lañ utiliser. Yacine Fall, ministre bi yor wàllum justice, moomu bokk na ci ñi nga xam ne tey ba mu dajeek ñamuy daje ba pare ñu saytu xam ne li ni mel am na, ci la ñu jël.